Ayca, jërë ngeen jëf mbokki xaritu internet yi ñuy suivre ci Dakar Live. Ñu ngi leen nuyu, am mbégte dellu ci waat tey seet si koo xam ni dootuñ ko présenté ci réew mi, muy Waly Bambey. Juste après Wally Ballago Seck bi mu demee janoog ak yoon, tey nag ñu seet si koo xam ni sénégalais yi bu ñëwee Wally 1 dañ naan Wally 2, donc c'est très normal ñu seet si ko, fekk ko Maris ngir seq ak moom waxtaan. Excusez-moi ci voix bi nag. Wally, maa lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay Diagne, di nuyu waa Dakar Live gépp, di nuyu waa Sénégal, di am contentement ci libération bi ñu defal Mar, waaw.
Tey bi nga daan dégg coow Wally ak yoon, ñuy wax que ni yoon CENTIF daf ko épinglé ci benn rapport, ñu ko doon dégg ci 5,5 milliards, doon ko dégg ci ay oto buy jar 210 millions, mu doon sa nawle, lu ne mu dégg ko ci réseau yi, am sax ñu ko yéene woon mu dem prison, am ñu ko yéene mandat de dépôt, am ñoo xam ne sax dañ doon wax naan Wally lañuy dagg karaw gi. Yow mi nga xam ni da ngay roy kooku noonu, nga daan dégg yooyu ci kawam, lan nga daan yëg?
Waaw, lu ma métti la, ndax am na artistes yu nekk fii yëpp di wax nii, di booloo ci wax ji, ci coole di wax, yéenewuñ ko jàmm.
Ah
Bilaay.
Nekk ci biir showbiz bi.
Ñu ma ci xam bu baax.
Ci biir showbiz bi.
Yàgg naa dégg ay ñuy am ñu ñuy bërëxal ci suuf.
Ay artistes.
Bugguñu ko de. Saa bugguñu ko de.
Ay nawle Wally, ay artistes.
Bugguñu ko. Ah, coolee fi nekk nii rek. Wally ni mu mel, ni mu dem ba mel Sénégal, moo tax nit ñi far fos ñu nangul ko. Ndax ni mu dem ba mel Sénégal moo tax far fos nit ñi nangul ko. Mais ci suuf mooy loolu.
Kon gars yi dañ koy woon mbëggeel ci kaw ni, mais ci suuf da ngay ree ba
Jee, ci suuf da ngay ree ba tas. Te ñi si doon génn di wax ñi yëpp ñoo doon xamb coow li rek. Mais buñ bàyyee ak Wally ak justice rek, lépp dinañ ko régler.
Mais yaa ngi wax lu garaaw de, yaa ngi wax loo xam ne ay
Yaatal affaire yi quoi, mbir yi suñ bëggee mu gën a avancé, nañ ñëpp xawli yaatu quoi, ñëpp ñi ànd ak waa ji yëpp nañ yaatal gars yi.
Yow loolu da nga koy yàgg a prôné loolu.
Waaw.
Ñi ànd ak moom pour ñu yaatal.
Waaw, mbir mi day toll foo xam ne far fos day am ñun ñu ñëw bokk ci mission la. Mbir mi toll na foo xam ne njàpp dafa ñëw.
Waaw.
Mbir mi toll na foo xam ne Ndeye Ndiaye Bandaye dafa ñëw.
Baye Sall ñëw.
Mbir mi day toll foo xam ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen.
Moro ñëw, ñëpp ñëw.
Waaw, dañuy ñëw, affaire yi gën a yaatu ndax Wally géej la.
Ba léegi ñu ngi lay tëjal yow. Ubbiluñ la.
Non, man mënuñu maa tëjal ndax man force la, ndax man maay Wally.
Ah bon?
Waaw, force la.
Yow yaay Wally.
Soo nee Wally Ballago Seck, Wally Bambey nga ci teg, te maa ko prouvé, te bi ma ci nekk ak léegi yàgg na, ça fait 2 ans. Waaw, ça fait 2 ans.
Ça fait 2 ans yaa ngi ci. D'accord. Tey jii bi coow li amee, amoon na ñu jege Wally trop, defoon ay révélation sorti, am ñu ne loolu dañoo juum, loolu day gën a dugal Wally Seck. Tey jii ci bi Wally demoon wuyu ji yoon, ñooñu gisuñ leen fa, mais ni mu délégué Amar lañ fa gis, Soxna ay dara, Alioune Seck rakam, ñeneen ñi ànd ak Wally. Wally nekk ci difficulté, lan moo tax tey ñëwuñu dooleel Wally tey tribunal?
Waa, mbir mi nag ñëpp mënuñoo ñëw, ñëpp mënuñoo ñëw.
Sa naw la nekk ci naqar, nga bokk ci staff Wally, gisuñ la fa, nga ne ñëpp mënuñ ñëw.
Staff Wally, staff bi ñëpp ay ñëw kañ moom.
Mais am na ñu absenté ñu bari, xanaa ni gisoo ko?
Ñen ñoo absenté?
Ñi ma limal ñooñu ñoo fa nekk tey laa la wax. Wally Seck, soxnaam Soxna ay dara, Alioune Seck ak délégué Amar, ñeneen ñëpp gisuñ ko kenn. Ñooñu doo nga ñëw.
Ah, man bi may ñëw sax fekk na affaire yi jeex na.
Mais yow loolu noo ko gisee en tant que ñoom ñu jege Wally, wax ni dañoo bëgg Wally, dañoo fan Wally, bëgg nañ Wally, Wally bu nekkee ci naqar dañ ci xar seen tànk tubay, tey Wally nekk ci naqar, gisuñ leen tey tribunal.
Xam nga man nag sama téléphone dafa yàqu woon, groupe yu bëri dama see génn. Mën naa am tamit ñu def communication si groupe bi ne jarut nit ñi ñëw quoi, waaw.
Mën naa am wax loolu.
Mën naa am ñu def communication wax loolu.
D'accord.
Mais Faramareen moom bëgg nañ Wally, bëgg koo xam ne Wally lu mu nekk ñu ngi ci.
Mais Wally Bambey, comme da ngay roy Wally, Wally jël oto 200 millions jaay ko mu jur coow, baa duñ xëy Wally Bambey ne moom it yaa
Man damaa yor
lu Wally def nga def ko.
Man yor ma lu suukar baraada. Gars yi xam nañ lépp.
Mais problème bi naka ko daan dundee ak sa chef soppe yi ak ñi nga nekkal sa famille, ñu doon wax Wally dafa nekk ci ay jafe-jafe, yow en tant que soppeem naka nga daan dundee daal ak nit ñi ak wax yu ñu doon wax ci kaw Wally?
Non, day miti, day miti trop, mais xam nga lan laay digal Wally? Mu xoolaat taxawaayam bu baax, xam ñi ko bëgg quoi. Waaw, au fond xam ñi ko bëgg.
Xam ñu ko bëgg
Waaw, xam ñi ko bëgg.
Loolu daa mel wax la de am
Waaw, na xam ñi ko bëgg rek.
Parce que Cheikh Mbacke waxoon na ko ne Wally ñi ko jege ñi ngi wane ne mbëggeel, mais booy xool ci biir am na leneen lu nekk ci ginnaaw. Yow it tey nga ñëw di ko dëgg.
Gars yi xaalis rek lañ toppee Wally, mais au fond nii mooy loolu, nekku fa.
Ah bon?
Yee, nekku fa.
Ak coow li ñu rëy nii yëpp.
Gars yi ni Wally defee coow, bu doon beneen artiste am na ko di ko defee coow, niñ toppee Wally duñ ko toppee, duñ ko toppee, dañuy cuuc càpp. Mais dañoo xam ne saa yi téye game bi moo tax yaa ma gën a noonu.
Mais sànq wax nga ma lu doy waar, dama ci bëgg ñu dellu si waat. Am na ñu nekk ci showbiz bi nga ne dañoo yéene woon Wally ñu téye ko, ñu arrêté ko.
Boo yéene woon ay artistes yoo xam ne Wally moo leen tee nelaw. Xam nga Wally li muy joué dafa bëri, te Wally bu commencé bay joué moom doo déggati benn artiste, Wally rek ngay dégg. Ñu si bëri doon génn sax di wax yéenewuñ saa jàmm. Bon, man mii sax dañ may ata ñàkkal ndax Wally gi ma bëgg.
Yow mii sax dañ lay.
Am na artistes yu bëri dañ may ata ñàkkal ndax Wally gi ma bëgg.
Ndax li ngay toppandoo Wally.
May toppandoo Wally.
Loolu jalousie la.
Te xam nga am na étoile boo xam ne Wally am na ko fi, ñoom mosuñu koo am. 52 Wally ñu dajale leen biir 2S. Ñu def ay leneen ak leneen ak leneen. Man ma dem fi fu ne, dem fi Gambie, dem fi fu ne. Artistes yi fii tukki ñu ngi doog fan yi la ñuy commencé di tukki. Te loolu lépp c'est grâce à Wally. Am na si ñoo xam ne ay Wally moo leen abal ay nitam ak yëpp. Waaw. Xam nga.
Donc loolu métti la au fond quoi yow.
Waaw, ga aar bi gars yi dañ may xeex.
Dañ lay xeex yow. Mais yow lan la ñuy xeex ci yow?
Carrément, man loolu ma jaaxal.
Mais Wally Bambey, yow amoo single, amoo album, dama goo tourné, loolu la gars yi di xeex.
Ma damay tëj réseau yi nag. Fu ma génnee door ay vidéo mu viral, fu ma dem man rek ngay gis ci internet bi. Boo faxasee Wally Bambey ngay gis. Loolu da leen miti.
D'accord. En parlant de Wally Bambey, lu mu def mu viral. Yenn saa nga def créer buzz boo xam ne aussi après nit ñi dañ naan lu tax nga def lii. Récemment am jëloon nañ la Dakar Live, nga am loo jot a véhiculer, ñu bëri gëm la ci. Am na ci ñoo xam ne gis naa ci ñoo xam ne dañ la ci yërëm.
Waaw, loolu moom feebar la woon moom. Boobu moom damaa feebaroon, du ay showbiz moom.
Ah ok, loolu réalité la woon quoi.
Waaw, loolu réalité la.
Mais léegi ça va, yaa ngi sant tane bu baax.
Nice, nice, fi mu toll nii nice.
Waaw, donc da ngay rassurer Sénégalais yi que ni loolu feebar la bu ñëwoon ci yow, mais léegi yaa ngi feex.
Waaw, loolu feebar la woon. Bu doon showbiz la moom damay génn na showbiz la, mais loolu moom feebar la woon quoi.
Mais léegi yaa ngi tane quoi.
Waaw, maa ngi tane bu baax.
Ana mère bi?
Mère mi ngi gàlle, maa ngi fa bëgg a dem nii sax fan yi, waaw, seeti ko.
Ok. Wally daf ne woon affaire yii nii da koy tere mu continuer carrière am. Yëf yi tey mën nañu jeex na parce que joxe na caution ci li ñu dégg. Carrière am da koy relancer waat, da nga koy conseiller mu continuer ko waat wala?
Da koy continuer waat ndax gars yi gis nañ sax date yi Wally am. Waaw, Wally dina tëgg ba tëgg fu dara nekkul. Gambie rek war na faa tëgg trois fois xaw ma quatre fois.
Ci décembre.
Gis naa affiche. Waaw, fi mu toll nii moom nag gars yi duñ nelawati quoi, comme que saa yi moo leen tee nelaw moom duñ nelawati moom.
Waaw, dafa mel day déranger.
Day déranger moom nag, loolu la war a xam quoi. Waaw, xam ni muy taxawee, xam ñu ko bëgg, xam ñu ko bañ. Am na ñoo xam ne ñi ngi ko jege, ñun ñii sori ko trop, te ñun ñoo ko gën a bëgg. Waaw.
Te di ko jegal dañ li yàqal ka lañ ko gën a ëppal defal.
Très bien.
Ok.
Yeah. Ndax Wally sax day dem bay bëgg a defal benn booy lii, ñu naan ko ah booy bi bu ko defal lii, lii ak laa, lii ak laa, si yenn nit yi quoi. Yeah.
Sa mujj gisee ak Wally, lan ngeen wax yéen ñaar?
Waaw, waxtaan nañ, mu laaj ma ana contrat ak yooyu, xam nga. Te foofu bu jour boobu man bi may dem ci Wally dafa feebaroon. Mënumaa toog di wax yenn yi quoi. Ma may ko battement bi may dem sax Wally moo ne ma kaay. Ma ñëw mu yëkkati lu may jox jox ma ko. Waaw.
Kon Wally am na considération yi ci yow, le contraire lu nit ñi di wax naan Wally kii considéré wu ko, yëgu ko sax. Kon loolu considération la, Wally yëg na la yow.
Saa man kenn ëpp ma fu la su doon Wally considéré wu ma wala dara, bàyyi naa li may def bu yàgg. Ndax loo gis ci àdduna day jeex. Waaw, kon bàyyi naa bu yàgg. Ñun ñëpp ay doomu aadama rek lañ.
Toppandoo gi ngay toppandoo Wally Bambey, est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci sa vie après yow lan nga war a doon ci dëkk bi? Par exemple actuellement nii lan mooy sa projet loo xam ni mën nga ko téye mu doon sa dundin, nga mën ci yor sa njaboot, mën ci yor sa lépp, wala yow lii da nga ko bëgg a def rek toute une vie, wala après da nga koy arrêté am leen looy defi? Lii nii lan nga ci bëgg, lan nga ci bëgg a am?
Waaw, li ñun gis nga fi ñuy tëgg yëpp.
Waaw, yaa ngi dem Gambie, mais actuellement gëj nga tëgg.
Waaw, gëj naa tëgg, mais kon ni ko artistes yi di defee lañ koy defee. Wut ay business tamit boole kook moom ci suuf.
Waaw. Yaa ngi wut ay business.
Waaw, am naa ay nit ñu baax, même Mass Dakar Live mi ngi jàpp suñu mbir lu bëri. Waaw, daanaka moom moo taxawee taxawaay ménagère ndax mi ngi ñuy jàppale bu baax.
Mass mooy sa manager.
Taxaw Mass mi ngi si.
Mass yaay manager. Mass yaa ngi manager koo xam ni Barki Serigne Touba Mbacké, Maas maanaam Maas fit bee rëy, yow kii Maas moo lay manager.
Napoli bi xam nga Napoli bi faa ma dem.
Am na fitu ne la lañ dem Napoli.
Napoli bi faa ma dem quoi, ndax première fois boo xam ne Wally mi ngi génn, Wally Bambey mi ngi génn, loolu yéeme lay doon quoi.
Maas mooy wut visa yeeg yëpp.
Waaw, ci ndoddam laa ko teg de, bu yow ma lijjanti loolu de.
D'accord. Wally Bambey, Wally Ballago Seck mi ngi lay seetaan nii, mi ngi këram di la seetaan. Lan nga koy conseiller, lan nga koy dénk?
Waaw, Wally ah na xam ay nitam rek bu baax. Affaire yi moom géej la, ki ci mujjee dugg ak ki ci njëkk a dugg ñoo yem, ki ci gën a farlu rek la ñuy xool. Waaw, mu jàppaat booy bu baax. Waaw, ay ñu mel ne ay wëz, ay jàmbaar lañ. Waaw, gars yi ci nekk yëpp wë day xeex sax ngir Wally. Ñun dañuy ànd fenn ñuy wax dara ci Wally, ñun dañuy jug, xam nga, wax, xam nga, ba foofu sax duñ fa fréquenter, te dañuy dem fréquenter keneen. Waaw, kon dañ xam booy li ñuy daj ci Wally. Waaw, ñun dañuy daj lu miti. Man damay romb fenn sax ñu may wax lu ne. Waaw, te teewul damay téye.
Da ngay romb ñu lay wax lu ne ci Wally.
Moo lu ne.
Ay gëmal sa bopp ak yooyu ngay dégg quoi, te yooyu dafa métti ci góor Yàlla.
Très bien, très bien, dafa métti.
Mais yooyu nooy sur dundee loolu?
Waaw, xam nga rek damaa xam ne ñooñu di wax dañoo xamul rek, mais man li ma téye jàpp ko xam naa ko quoi.
Te xam nga li nga ci bëgg.
Xam naa li ma ci bëgg tamit.
Li nga def ni mën nga ci am kër, am ci oto, tekki ci.
Waaw, ñi koy def am ci kër, am ci oto. Am na ñoo xam ne yëfi dof la ñuy def, waxi dof. Am na ñoo xam ne ay yëfi dof la ñuy def. Ouzin Keita mi ngi nii,
Mais yow defoo yëfu dof de.
studio la yor de, studio la yor sa te iPhone 16 la yor.
Ouzin Keita moo yor studio.
Pawlish a ngi nii, am na kër, am na jabaram Maam Jaara ku baax, këram ci koor gi lañ fa lañ nekkoon. Chaque jour añ bi ceeb bi, ceebu jën bi yooyu du tegeeku.
Mais ñooñu nga. Waaw.
Am otom, am ay doomam, loolu lépp te ay yëfi dof la ñuy def ak man damay roy Wally way.
Yow defoo yëfu dof nag.
Loolu war naa see mën a am lu ne def ma fi dof.
Mais yow ni nga koy defee, gars yi dañ la ciy mere naan ni nga koy, da nga ciy forcer quoi, da ngay abuser ni ngay def sa geste yi, sa gémmiñ gi ni nga koy def.
Waaw, dañoo soxor geste Wally.
Wally deful noonu nag.
Waaw, geste Wally yooyu may génne loolu lañ ma soxoree nag.
Mais
Ak typiquement bi ni ñu niroo nii.
waaw, nduroo ngeen. Ah bon, je sais pas, mais boo amoon noo ko gérer, wàññi yenn gestes yi, man leer na ma dina am sponsor yu la ànd ak yow, parce que Wally dafa am image. Maanaam il faut nga toogaat nga étudier waat brain Wally, comportement Wally, geste Wally, ay feewam. Maanaam il faut que yow nga am ay nit yu technique yoo xam showbiz bi, yu lay conseiller, wax la ni Wally nii lay comporter, nii lay waxee, situation bu amee nii lay réagir, mais pas ci geste am wala ci ni muy wengalee gi. Loolu noonu la Yàlla bindee Wally, ni Yàlla bindee Wally, yow waroo ko ci toppandoo, c'est-à-dire wengal sama gémmiñ wala forcé ni maa ngi takk yooyu noonu, bu ko ci toppandoo. Yow toppandool Wally ci ni muy defee lu baax, ni muy sociale, buy woy si scène, ni muy taxawee, ni muy defee ay gestam, ni muy feccee, yooyu noonu ngay toppandoo. Après teg ko ci fulla ak fayda nag, bañ ko ñoddi nit ñi bëgg la force, nga am ay partenaire, am ay sponsor.
Waaw, yow yooyu yëpp yaa ngi gis ñu ngi ci. Yooyu yëpp ñu ngi ci. Te fii moom instant bi nii dinañ gis beneen Wally quoi.
Ah bon, da nga am ay nit yu nekk ci ginnaaw xanaa?
Waaw. Waaw, dama am ay nit ñu nekk ci ginnaaw.
Waaw, parce que man de Wally deux yi ma gis yëpp orchestre lañ yor oto, te yaa ñoo la ci njëkk de. Waaye yow tur bi nga ci am, ñoom amuñu ko ci. Xam naa ci ñoo xam ne fu ne la ñuy dem di tëgg, am ci teraanga, am ci jabar, am ci lépp. Mais yow, c'est que yow li sa problème mooy musicalement bi nga war a defaraat. Yow comédie bi nga gën a topp moo tax gars yi ëpp la xaalis. Am na ku ci tudd Wally bu Thiès, mais booy boobu mi ngi toj Thiès, ay gise fermé lay def, day dem Mbuur di ko toj, fu ne lay dem.
Seen numéro mu ngi fii.
Mais ñoom ni ñuy fexee ba doon loolu, yow da defal loolu, yow comédie bi ngay bàyyi.
Non, loolu du ka man maa ngi si. Gis nga ma fi may jouer yëpp, su ma ñëwee ba taxaw moom pour jouer live, gis nga ni may taxawee. Dama si boole fulla ak fayda, def lu neex, ñëpp apprécier ma dem.
Côté musique, est-ce que du jar nga seeti ku mel ni ñoom The Best, les techniciens de la musique, ñu jàngal la technique bi, jàngal la musique, comme ça yow boo amee technique, am musique bi, voix bi xaw a ñëw, li nga bëgg di nga ko am.
Waaw, The Best demoon naa fa ba def fa benn son bu nice, ñëpp apprécier. Mais fi mu toll nii da ngay nekk ci benn point boo xam ne nit ki war laa jàppale, ñuy ñeneen di dem ci suuf di yàq.
Yàqal naan ko kii, waaw,
Waaw, naan lii ak laa, lii ak laa quoi, ba kooku day mujj découragé.
kooku day mujj découragé.
Noonu la demee quoi.
Jërëjëf Wally Bambey, kontaan nañ. Ñi ngi dem décembre, lan mooy programme yi? J'espère que promoteurs yi ñu ngi lay contacter déjà pour préparer décembre bi.
Waaw, promoteur yëpp nag ñu ngi leen di déglu ci décembre bi, ñu xam ne samp nañ ñëw jël artiste bi mu jouer quoi. Waaw, jot na quoi.
D'accord.
Kontaan nañ.
Kon niñ ko defee daaw rek.
Waaw, parce que demoon nga Gambie toj ko, Nouakchott nga toj ko. Donc gars yi Saint-Louis ak fépp, gars yi woowaat leen ko. Numéro am dinañ ko bàyyi ci suuf, comme ça ngeen contacter manager, numéro manager am. Mass Dakar Live mooy numéro am, mooy manager am. Dina leen joxal cachet yu baax, ngeen woo Wally Bambey mu tëggal leen. Man sax am na nu ñuy demee ma tëgg la man mii. Waaw, kontaan naa.
Waaw, kontaan naa gars yi, di jaajëfal Rasoul ameublement, nga xam ne ameublement bu rafet moom moo koy jaay. Daw leen ngeen ñëw song ko. Waaw, bagage yi mi ngi ñëw, ñëw leen ngeen song ko, am ay immeuble yu baax, yu qualité, yu rafet.
Sa sponsor numéro 1 nag mooy Chic Dental Babacar.
Waaw, Babacar Chic Dental maa ngi koy nuyu bu baax, moom ku baax la. Waaw, mooy sama sponsor numéro 1. Kooku def na ci man lu ne. Waaw, kooku def na ci man lu ne, nit ku baax la. Novita tamit sama nit la, def na ci man lu ne, yëkkati na ay yére ba tàyyi jox ñu, yëkkati xaalis jox ñu. Xam nga ku lim jum daal, bëri na ay sponsor ay.
Novita kan la takk? Novita comme takk?
Kenn xamu ko, xale bu rafet la daal.
Xam nga ko, da ngay nëbbu Sénégalais rek. Kan la takk? Doo ma ko dee.
Kooku moom bu génnee, ku ko dàq man Sénégal gisuma ko.
Xam nga xale bi yow, mës nga kaa gis?
Waaye xale bi ginnaaw la leen wan ne Novita nii.
Mais yow mës nga gis xale bi yow?
Waxatul lu mel noonu.
Buñ paree nga dee ma ko. Jaajëf.